Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Dakar TV, bienvenue dans votre premier numéro de votre émission Samedi soir. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Mbégte la ñuy am saa su nekk rek fu waxtu bi jotee ñu jàkkaarloo ak yéen, nuyu leen fu ñu leen doon nuyu, muy ci Ndakaaru TV, ci seen émission bu mag bi muy Samedi soir. Ngeen koy am chaque samedi, ngeen ci ànd ak votre serviteur Davida ak team bi yëpp. Saa su nekk rek dama koy wax, su baaxee yéen la, ndax saa su nekk nag ni mu koy waxee tey moom du ma si nekk sax di guddal jël, dama koy bàyyi rek ndax gars yi namoon nañ ko. Borom yéene suñu suukar na mu koy waxee, ñun xaw ma ñooy soobeeg ñoom seen mari. Ñu ngi lay ziar.
Davida, maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp ñi toog ci plateau bi, di nuyu suñu téléspectateur, naan leen maa leen raw, namoon naa leen trop trop trop. Xam ngeen du su ci suñuy coobare, mais yite yite ak dugg ak génn bi rek mooy tax, mais sama xelan ci yéen.
Tey nag nga ñëw def sa lu rafet tarkal, ñu war a waxtaanee nag tamit lu rëy rëy. Xam naa ne après dinaa ko introduire, mais nag comme ni ma ko waxee tey, dégguma li ma bëgg di dégg saa su ne ni nga koy waxee say téléspectateur.
Samay téléspectateur ñooy suñu suukar, donc mënuñoo def lenn sans ñoom. Donc suñ kontaanee ñoom la, suñ bëggee tamit ñoom la, parce que bu ñuy liggéey rek ñoom ñoo ñuy buux ñuy dem ci kanam.
Kon nag suukar boo gis sax saa su nekk soo neex, waaye tamit nijaay saa yu ñu ko waxee yumpaañ a tax moom daa ragal sama yumpaañ, kon damay dem ca côté am. Tons, maa ngi lay ziar.
Waaw Davida, ñu lay siyaar.
Tons, na ma naal de.
Waaw, maa raw.
Da nga wane ni dafa sedd moo tax nga génnee fii.
Waaw, gis nga tey moom mooy loolu. Waaw, tey climat bi moo ko laaj. Waaw, gis nga.
Ah, gars yi ñu ngi lay xaar nga nuyu leen.
Waaw, maa ngi siyaar waa Ndakaaru TV, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay comme dab rek. Waaw, di leen jégalu ci émission bi passé. Waaw, ñu ngi masaw auditeurs yi ak auditrices yëpp. Waaw, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Tons, tey da ngaa mel ni ku xaw a sedd wala sedd bi la jàpp?
Non, sedd bi ma xaw a dugg tuuti dem nag. Waaw, sedd bi tey moom dafa sedd moom. Waaw.
Gars yi léeg-léeg ñu ne ma waaye yow sa tons bi moom loo leen jotee yee ñaar, ma ne ko tey nag lay gën a garaaw tey.
Non, c'est que yow moom dag ma sonal rek. Waaw, mais tey du ma la may dara, incha Allah.
May dara.
Dara du ma la ko may.
Kon ma may keneen ka ca des, moom tey daa indi rek Bala Ndiaye, ah, le nouveau marié, moom Oustaz mi nga xamante ne dinaa koy doo Oustaz, nit ko ngoo xamante ni ku baax la, nit koo xamante ne wàccee boppam moo tax tey jii comme ni ñu koy waxee saa yu ñu ko soxla rek mu daal di teew. Également am na fi émission bu mag bu tudd Xam sa diine, kon nag de leen koy bàyyi xel. Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax Davida, di leen nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di tatagal bu baax a baax, di rafetlu émission bi, di ñaan Yàlla lépp lu fi génnee ci xam-xam rek Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla nañ ko dégg, gannaaw buñ ko déggee Yàlla nañ ko jëriñoo. Tey na nekk loo xam ne nii dafay jëriñ doomu aadama, waaye mu bañ a nekk loo xam ne dafay yàq doomu aadama. Bu jaay seetlu bu jot sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al insaanu binaullahi laanallahu man hadamaha. Doomu aadama mooy tabaxub Yàlla ci kaw suuf, mooy société bi Yàlla gën a yaakaar ci kaw suuf, wàcce ko fii def ko mu nekk xalifaam. Yàlla am lu bari loo xam ne yaakaar na ko ci doomu aadama, mu wax ne rëbb na képp kuy yàq société boobu wala ku fay def naka su dul noonu. Kon ñu nar a waxtaanee nag safaan yi nga xam ne mooy am ci diggante doomu aadama yi. Suñ ko waxee nag ñu sëy, parce que sëy mooy premier projet bi nga xam ne moo jiitu ci fii ci kaw suuf, ginnaaw bu Yàlla wàccee maam aadama ak Hawa, kee wàcc Inde, kii wàcc fële, ñuy warante ba gisante, bañ takkante, ñuy jurante di jurante bañ yegg si fii tey. Kon loolu mën nañu wax ne sëy bu barke la. Sëy boobu nag bari na ay problème yu ci am, ay conséquences, ñu war ci def waxtaan. Incha Allah.
Incha Allah. Kontaan nañ ci sa nuyu yu ama am sell yi, waaye tamit comme man li may wax rek saa su ne, saa yu ne jigéen rek am jigéen, moom nag jigéen la doon jigéen. Nee naa tamit bokk ak ñun ci milieu bi ñu nekk di ci yëngu, ndax nee naa tey tarkaal Marie mi ngi nii sama wet, waaye tey beneen côté bi boo leen ko gisee xam ne mi ngi leer, mi ngi rafet, mi ngi nice, ndax Rose, ah, soxna Bousso Bali, ñoo ngi lay ziar, dalee dalal ci Ndakaaru TV.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar waa Dakar, di am mbégte contentement nag ci bokk ak yéen plateau bi, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax kontaan naa lool, macha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp, képp ñu sant, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Macha Allah. Di wax mbaa xeeboo sa li nga sañse?
Non, xeebu ma ko.
Ku fa jaar?
Lii moom Mout Fay moo fa jaay. Mout Fay, Mout Fay ma nga ba Burkina.
Macha Allah.
Moo fi jaar, macha Allah.
Nee naa ko koy Modou Faye a ca Burkina. Burkina nag bu ñu ko waxee Burkina ba yee wax. Man nag dama koy bàyyi rek tey ma fàttali leen rek tey li nga xamante ne moo ñu fi boole, muy ab thème bu ama am solo, mi mbirum caste. Bu ñu ko waxee muy lépp lu soxal tey ji xeet waaso yi ni mel. Donc nekk na lu sonal ñu bari. Bari na ci nag ñoo xamante ni sax dañoo dem ba foog ni dëgg la te du dëgg. Dina leer wala du leer, tey def naa oustaz a ngi fi dina ko leeral. Mooy léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni day bëgg sa doom, buñ demee ba ci biir ñu koy laaj ana moom ban xeet la, kii naan ko séeréer la ak basanteeg supame jaxatu, yooyu yëpp tey moom la ñu war a waxtaanee. Kon sama nijaay jee laay ñëw rek dem tons ma wax la ak yow ci li nga xamante ne moo ñu fi tënk, muy ci wàllum waaso. Diw du ma ko takk parce que yaayam nee na du ma ko may ndax séeréer la, kee na moom géwël la. Loolu ci diine, balaa sax may wax ak oustaz ci diine, xel mu sell, est-ce que am na ci wàll?
Non Davida, loolu buñ ko waxee dañoo fàttali suñu borom wax ci alxuraan.
Am na lu mu wax ci alxuraan.
Waaw, parce que Yàlla daf ne, Yàlla daf ne ci alxuraan bandi doomu adama, maanaam ñëpp a yem. Ñëpp a yem ci moom, ñëpp a yem ci.
Waaw, yow ngay wiccax nii Nga téye ko.
ñu sàkk ñëpp. Tey jii ma jox la exemple tey. Tey dama la koy misaaleel ci leen rek. Tey Wally géwél la. Kër gu mu fëggoon tey ñu may ko jabar.
Wally Ballago.
Waaw.
Ah waaw, bu baax, am na xaalis.
Tey Youssou Ndour géwél la. Kër gu mu fëggoon tey ñu may ko jabar.
Parce que am nañ xaalis.
Voilà, mais kon yooyu taxawul. Gis nga société bi li ko yàq loolu la. Tey da ngay gis nasaraan bu jógee Europe ñëw fëgg kër ñu may ko jabar, parce que lan la? Tubaab la.
Mooy tubaab.
Waaw, parce que tubaab la. Indi na alal, xëpp na leen ko, ñu may ko ko. Loolu kontewul. Ñun Yàlla sant ñu loolu. Yàlla lim santaane ci ñu ne bu nit bëggee sa doom, laaj ko ñetti conditions yi, bu dee mu ngi ci moom, may ko ko.
Mooy yan ak yan?
Bu dee am na diine, bu dee mën na koo yor, mën na koo suturaal, may ko ko. Jeex na.
Macha Allah.
Amul leneen.
Loolu daal nga ci indi.
Waaw.
Mais li am tey mooy ngay téye micro bi, ndax noonu naa yow fekk téewoo micro bi tons du ma la may dara. Mari ma may la dara tey. Defe naa dégg nga tons ak introduction li mu wax, li mu ci jot introduire ci wàll wi. Moom nee na ba bay cité ku ci mel ni Wally, Youssou Ndour ak yi ni mel, gis na ni sax maanaam yooyu amul solo. Li am solo rek mooy ki la mën a yor, ki la yërëm, également nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla am na diine. Yow ngay jigéen, léeg-léeg problème yi mel noonu tamit da ngeen koy dund, wala nga gis ku ko dund, wala nga xam ku ko dund, lan nga ci mën a indi yow?
Li mu ci mën a yokk rek Davida mooy lépp buñ ko wekkoon ci Yàlla, yëf yi gën a yomb. Xam nga mu nekk géwél beeg géer bi, ñëpp Yàlla leen sàkk. Te yaakaar naa bi leen Yàlla sàkkee amul kenn koo xamante ne ci jëwam dañ cee bind géwél nga, wala ñu bind ci sa jee voilà géer nga. Loolu dama yaakaar ne nit moo ko jël rek fësal ko. Te ëllëg tamit yomal xiyaam buñ fa demee du am géwél bay dugg wala géer bay dugg. Te boo seetloo Davida, géwél beeg géer bi, loolu dañ koy wax nii di ko wax rek, mais mën nga feebar nekk hôpital manqué deret, deret bañ lay may, xam nga kaka moom xamuloo ko, mën na doon géwél, yow nga doon géer, ne voilà géwél du mara.
Mais nag deretu géwél boo ko bëggee tëkkee ak beneen deretu géwél, yow xanaa xamoo bu ñu la ko dolli da ngay fecci. Xanaa xamoo loolu yow, deretu géwél nii.
Deret bañ la may xamoo fu mu jógee.
Ay kon moo tax gars yi bu ñu jógee ci lalu hôpitaux yi di fecc.
Moo tax daal man ma ne voilà, loolu yëpp amul importance. Nit ñi nañ leen di xool comme loo mbindum Yàlla, ki nga xamante ne Yàlla moo ko sàkk indi ko. Boo xamee ne lii Yàllaa ko sàkk rek di nga ko bëgg.
Macha Allah. Di ay introduction yu rafet rafet yu neex a neex te ci dégg comme ni mu ko waxee. Waaye madame Diop Mbousso Bali, defe naa dégg nga li fi nijaay wax ak Marie ci wàll wi, muy lu xew amoon na wala amul woon, niñ koy dundee dëgg la am du dëgg. Yow lan mooy ci sa touche?
Man moom li ma koy dundee moom, képp ku koy def ànduma ak moom, déedéet. Ndax léegi dañoo sàgganee sëy yi. Sëy nañ dinañ ko bàyyi ko oustaz, xam naa dina ci ñëw. Ndax sëy dañ ko jàppee ni cosaan la, te sëy du cosaan, sëy diine la. Oustaz xam naa dina ci leeral la. Tey bu sa doom bëggee giir nga ne duma ko ko may, yow géwél nga.
Lu ci gën a bëri nag, géer ñi ñooy ëpp lu ñuy def loolu. Nga naan du ma may sama doom géwél, du ma may sama doom ñeeño, du ma ko may lawbe. Fekk ngëneel ma ngi ca suñu boroom. Ka ngay bañ a may sa doom mën na laa gën ca Yàlla. Sa doom bu ko nit bëggee ñëw ni la kii laa bëgg, nga xool ci moom. Nit nag mën nga koo bañ. Ndax lan? Mën ngaa xool nit bëggoo ko. Ndax lan? Waxuma xeet de. Nit mën naa bëgg sa doom. Yow sa doom ka muy bëgg yow bëggoo ko, bu ci ànd. D'accord naa loolu, mais bul wax affaire xeet. Ndax boo xoolee nit ki amul diini, amul lislaam, mënut a yor sa doom. Bu sa doom ñëwee bëgg ko, bu la neexee nga bañ ko, mais bul jël xeet. Ay géwél ak géer loolu amul, binduñu ko fenn. Nit bu bëggee sa doom daal, su ma sañoon bu ñëwee, yaay yi nag laay waxal, su ci bari nag yaay la ñooy xool affaire xeet, te xeet amul. Sëñ bi dafa am koo xamante ni dafa am kilifa gu mag koo xamante ni dafa ñëwoon, ñaari doomam bëgganti, mu dem bëgg géwél, mu ni du may doomam géwél. Mu dem ci sëriñam, sëriñ bi ni ko, mu ne sëriñ bi dama sama doom ji dafa bëgg géwél. Mu ne ko du ma ko may, du ma ko may sama doom. Sëñ bi ni ko dellul ca kër nga indil ma ñaari xar, bu góor ak bu jigéen, de xar, ñaari xar yu ñuul ak bu weex. Mu indi xar bu ñuul ak xar bu weex. Mu ne ko demal ci ginnaaw nga defaral ma ko. Mu defar ko ba mu baax. Mu ne ko tojal ma ko. Mu toj ko, defar ko yëpp, ñu indil ko ko. Mu ne ko am sëñ bi de, li nga ma waxoon ma ngi nii. Mu ne ko pare nga? Mu ne ah. Mu ne ko génneel ma ci xar mu ñuul mi, tegal ma ko fii, yàpp xar bu ñuul bi, génneel ma yàpp xar mu weex mi, tegal ma ko. Mu ne ah sëñ bi de, yow ba nga ma koy wax mënoon nga ma ko wax ma séparé ko. Mu ne ko noonu la mel nag, noonu la mel, amul fenn, binduñu ko ci diine, binduñu ko ci lislaam, binduñu ko fenn. Kon boo ku bëgg sa doom, dama leen koy ñaan ngan may ko sa doom bu amee diine, waaw.
Macha Allah. Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla jàngati nañ tey nag. Dootuma ko woowee Mame Bousso, dootuma ko wax madame Diop, mais dama ko naan Zeyda. Ah, madame ci oustaz, dégg nga lu fi Zeyda wax, mu nekk lu am am solo ci xisa bu macha Allah, tarkaala jàngale bu rafet. Yow nag ana la la ci dina wax?
Waaw, macha Allah, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla, julli ci Yonent bi rek, xam nga comme li mu wax nii rek, man am na benn histoire boo xam ne bu ma marqué la ci li mu wax. Dafa am benn buur, xam nga mag ñi bu ñu daan jàngale, dañ la daan jàngale ci théorie, mais dañ la daan jàngale itam ci pratique, di la pratiquer loo. Benn bis benn buur boo xam ne dafa ne ci ab dëkk, fekk boobu comme li xew nii rek, ay géwél ak ay jaam ak lu nekk ñuy wax. Booba duus amul. Xam nga duus boo xoolee ci année yu mujj yi ci la commencé am, mais bu njëkk gott moo amoon. Xam nga gott? Waaw, gott mooy bu njëkk bu nit ñi daan dem àll, ci àll bi lañ. Loolu moo fi indi baatu dem àll. Ku bëggaan a suturaal sa bopp da ngay dem ci àll bi. Boobu duus yi amagul. Léegi nag benn bis mu ñëw ba ci gott bi rek, mu teg sees bi comme nii rek, toog, daal di woo waa dëkk bi ñu ñëw. Mu ne wan leen ma fii cabinet géwél ak bu jaam ak bu nangam. Gars yi ne ñun mënuñ koo xàmmee. Mu ne kon jeex na. Waaw, kon li ngeen di wax nii yéen yéen a ko créé, mais amul, nekk loo xam ne dëgg la. Bu doon dëgg la kon ngeen mën ma koo faram-fàcceel fii, ràññeel ma ko. Waaye soo xoolee racisme, li ñuy wax racisme dafa yàgg. Moom ak humanité ñoo ànd wàcc fii ci àddina. Racisme moom ak humanité, ñoom ñaar ñoo bokk wàcc fii sur la terre. Xam nga fan la racisme commencé? Diggante Iblis ak Adama. Iblis, Yàlla daf ko bind mu jaamu Yàlla ay at yu bëree bari bari. Xam nga Iblis nekkoon na bëkk néegu àjjana 40 at. Est-ce que xam nga loolu? Nekk na bëkk néegu àjjana di ko garder 40 ans moom Iblis. Iblis loo xalaat rek liggéeyal na ko Yàlla. Suuf si amul fooy natt sebre te Iblis su jotul fa Yàlla. Lu ne defal na ko Yàlla. Waaye lan moo ko yóbbee alkande gi? Mooy rëy. Bi Yàlla bindee Aadama, Yàlla ne ko su jootal Aadama, lan la wax? Ana xeerun minhu. Mu ne kàddu gu bon. Ana xeerun minhu mooy man maa ko gën, man maa ko gën. Ñu ne ko yow lan mooy sa dalil bu tax nga wax ne yow yaa gën Aadama? Mu ne xalaxtani min naar wa xalaxtoo min tiin. Kii yaa ngi ko bind ci safara, man yaa ngi ma bind ci ban bu ñuul kukku. Gis nga racisme foofu la commencé. Moo tax ma ne la moom ak nit ñoo ànd wàcc fii. Léegi nag bi ñu seetee safara, ñu gis ne safara couleur am dafa xonq, ñu xool ban couleur am dafa ñuul. Kon moom ci couleur la xool rek ba tax mu ne moom moo gën waa ji. Foofu la tubaab, nit ku weex jàppee ne moo gën nit ku ñuul ba léegi. Moo tax racisme boobu du fi mos a jóg. Ñun nit ñu ñuul ñi, soo waxee ñuy wax naan tubaab bi dañoo xeeb nit ku ñuul, mais ñun dañu xeebante suñu biir. Yonentu lan la wax? Sallallahu alayhi wa sallam: iza raaytum man tardawna diinuhu wa xuluquhu fankihu. Su ngeen gisee koo xam ne diineem doy na leen, jikkoom doy na leen, may leen ko seen jabar. Mais tey mboolem jigéen ñi wax fii naan ay duma may nangam, ñoom ñoo njëkk commencé xeeb seen moroomi góor. Da ngay gis tey ci misaal nga yaroo ci famille, nekk góor, am diine, ñu yar la, nga am culture, macha Allah, nga am xale bu jigéen boo xam ne sa doomu bàjjan la wala sa doomu nijaay la, ñàkk tax mu ne bëggut la.
Loolu loo ko mën a tuddee?
Waaw Oustaz, est-ce que tamit nekkul yéen?
Waaw, may ma tuuti rek ma
Déedéet, du ma la may de. Yéen tamit dama lay téye foofu. Oustaz, est-ce que tamit nekkul yéen ñi war a waaraate, yéen waaraatewul? Parce que yéen tamit, kaay ma yëgal leen de, yéen da ngeen di jël si xale yi, te boo leen di jël si xale yi, doo leen wax ak yaayu xale yi li ngeen war a wax. Oustaz, yooyu moom faaw ñu taxaw fa ma ak yow. Non, balaa ngay développé foofu tamit faaw nga tontu ma ci.
Beneen bi mooy
Mais bàyyi ko mu wax.
Du ma ko bàyyi mu wax.
Beneen bi mooy
Parce que oustaz yi moom it day wax ak oustaz.
Non, li muy wax
Waaw, may ma tuuti rek, may ma beneen bi.
Loo wax wax
Xaalis, xaalis.
Bismillah.
Billaahi, bu doon ci nekkoon ci golo yi, da nga gis jigéen ñu dem see golo yi.
Wallaahi.
Kon da nga gis aawo boo xam ne golo lay sëyal, ñaareel bu sëyal golo, ñetteel bu sëyal golo. Li ëpp ci xale yu jigéen ñi gëmuñ dara. Man maa la wax li de rien, gëmuñ dara.
Xaar ma ñëw yow.
Xaalis rek lañ gëm, l'argent. Gis nga lii ñuy wax nii yëpp c'est faux. Ay géwél jàmm gëmuñ ko, xaalis lañ gëm, l'argent.
Mais tamit waaratu woo leen.
Waaw, may man.
Déedéet, yow su ma la nee waaratoo woo leen. Déedéet, mais yow da ngeen war a nekk ci minbar bi ngeen wax, mais yéen moom tak tak tak, waaw, jëlal micro bi moo la takk sëy moom yéen yàqamti ngeen ko. Xaw ma goro yee leen ci intéressé, xaw ma can ngeen leen ciy jox la. Mais yéen tamit waaroo leen nit ñi, da ngeen wax ak parents yi, ñoom it ngeen wax leen ci wàll wi.
Beneen bi mooy dafa am benn écrivain boo xam ne dafa bind.
Waaw. Lu mu bind?
Dafa wax ne man ahabba imraatan falyatazawwajha, képp ku gis jigéen bëgg ko, demal ñaan ko ñu may la ko. Mu ne wala yam noo maa yam no ahlul jahalati min tafaquri hunsiyati min ahli hazil bilad lati la asla fiha. Mu ne li nga xam ne moom lañ tëral ci réew yi naan kii géwël laa, kii jaam laa, kii nanga, mu ne loolu amul cosaan ci alquran. Alquran lan la wax? Wala xadd karam na Bani aadama.
bani aadama.
Waaye kii sànq dafa wax wax bu am solo la wax. Dafa wax ne waaliteeg buntu bu mu fëgg ñu kii, te pourtant géwél la.
Waaw.
Youssou Ndour lan la? Du géwél. Waaye kum ñëwoon te ne la may ma, bu ne asalaamaaleykum wala mu ne alhamdulilah, balaa muy pare sax nga ne ko yarhamukallah.
Waaw, mais tamit loolu yoon la di. Yow boo ñëwee fekk fu fi dara newul, da nga ba pare dara.
Waaw kay.
Cas social kay.
Mu ngoog, moo tax kon ñun bu ñuy wax naan ay géwél ak jaam, ñun gëmuñ loolu. Xam nga luñ gëm?
Mooy fi nga jaar yow.
Xam nga luñ gëm?
Non, non, non.
Réew mi xam nga luñ gëm? Wax ma rek. Réew mi xam nga luñ gëm? L'argent lañ gëm. L'argent. Kaay ma wax la benn affaire. Usooli yoonu dañuy wax ne al hukmu yaduuru ma'al illati isbaatan wa nafiyan. Maanaam mbir mu nekk soo gisee ñu koy bañ, dafa am lu ko lal ba tax ñu koy bañ. Gis nga ay géwél ak ay yii nii, xam nga lu tax ñu koy bañ? Mag ñi daan ko bañ. Du xeet bi de, du waaso bi de. Maanaam xeet yooyu dañoo bëggoon fo, bëgg mbumaay. Te mag ñi bëgguñu woon ay fo bu bëri ak mbumbaay gu bëri. Loolu lañ gisoon ci ñoom. Xam nga yow tey ci misaal, ku la fayoon 1 million na la feccal ci kanam public, est-ce que di nga ko def?
Bañ a fecc.
Man moom boo ma fayoon 1 million na ma taxawal ci kanam bi nga fecc.
Fay ma 100 000 rek nga xool.
Waaw, may ma tuuti rek.
Billaay du fecc.
Tey boo ma fayoon man 1 million na ma feccal ci kanam mbooloo su ndaw si rek, wallahi azim du ma ko def.
Waaw, loolu.
Waaye xam na koo xam ne 100 francs rek boo ko digoon mu pooc fii nii. Léegi nag xeetu mbumbaay googu noonu ak xeetu doyadi googu nekkoon ci xeet yooyu moo taxoon mag ñi xawoon a bañ xeet yooyu. Mais nekkul dañ ko bañ pour waaso bi wala nangam. Ñun ñëpp wala xad karam naa bani aadama. Mbir moo gis dafa am lu taxoon ñu ko bañ, dafa amoon source bu tax ñu bañ. Beneen bi mooy.
Waaw Oustaz, mais Oustaz, la moo tax ñu ne tëgg day ume?
Loolu amul.
Man gis naa ko.
Oustaz, jël sa micro, waaw.
Waaw.
Man am na sama xarit boo xamante ne nii, am na sama xarit boo xamante ne nii dund naa ak nit 5 ans.
Waaw.
Mu dem, mu ne paa am kii laa bëgg. Jox paa am xaalis pour mu ñaanali ko. Paa am ne ko du ma ko mës a ñaanee, ndax day ume. Mu dem jël kaamil, ñu ne paa am wan ma fan lañ ko bind ci kaamil bi. Paa am sëgg. Te ba nii may ñu ko, keneen lañ ko may.
Dëgg mécc.
Joxal ma Mame Bousso, ma am lu ma ko laaj. Mari teel ma. Bousso, tey gis nañ li ni mel li fi Oustaz wax, macha Allah, ci jàngat gu rafet li nga xamante indi na ko, indi na fi ba wax fii li nga xamante ni sax ñu koy mbuboo yëpp, li leen ci jubale woon xam nañ ko. Tons aussi également indi na ci ba wax ci li nga xamante moo di ay exemple. Mais yow tey, dañuy gis ni parfois jigéen ñu bari dañuy dem sax préféré joxe seen bopp ngir yombal sëy bi. Te li ci bari waajur yi la, surtout jigéen ñi. Góor ki parfois du am problème, xëy na mu nekk koo xamante ne dafa faible, jigéen ki yóbbaale ko. Yow ngay war a wax ak yaay yi tey, loo leen di ñaax?
Xam nga lu ma leen di ñaax mooy képp ku bëgg sa doom man koo yor, comme ni ma wax rek, may ko sa doom. Comme Tons li mu wax sànq, dama ci ànd ak moom bu baax. Am na ñoo xam ne tey da ngay dem pour may leen ñaan sa seen doom, ñu ne la day ume. Xoolal wax bu ñaaw boobu nga xamante ne da nga koy teg sa moroomu jullit, nga ni diw day ume. Am na ñoo xamante ne ba ci létt sax dañ naan la bu la tëgg léttee da ngay umu, sa boo karaw day dagg. Am na ci ñoo xam ne loolu lañ leen di wax. Ak yow nga xam ne ngay jullit muy jullit, nga yëkkati kàddu gu ñaaw googu di ko wax, nga xamante ne am-am ma nga jóge ci Yàlla suñ borom, kenn mënul may sa bopp. Ku doon may sa bopp doo jeexal dara. Yow nga xool benn xeet nga ni da lay um, lu gën a ñaaw loolu, bàkkaar ba yow bàkkaar bu ñaaw nga def te lu metti nga def nit ki ba ci ay sëtam, ñooñ duñ ko fàtte. Moo tax képp ku bëgg sa doom may ko sa doom.
Mën na koo yor may ko, waaye géwél la, géer la, kooko dem jël boppam jox ko ko. Yow bàkkaar bu ci am, yow mi nga xam ne yaay yaay te bañoon ko, di nga ci am problème bu mag.
Te léeg-léeg, Mame Bousso, lu ci gën a doy waar mooy su fekkoon ni waaja ca njëlbeen ba mu ñëwee rek lañ ko ko wax, mais duñ ko def. Yaaja day ñëw di lay boole ak doom ja, mu lay entré, ngeen di lekk banana ak pomme, di ko koy yët, lu nekk nga koy def, mosoo ko ko wax. Da nga bàyyi daal ba mu ne dama bëgg a def ak xeer bi rek, nga ne ko déet.
Nga ne Xoolal loolu nga xamante ni kooku préparé na yëpp di ànd ak moom, bëgg ko.
loolu tamit trahison.
Nga bàyyi ba nga xamante ne tey ji takka des, nga ne ko duma la ko may. Xoolal xale boobu, coono bi nga ko teg. Tey nga may ko keneen, yàq nga dundam.
Parfois ay relation ay 2 ans, 3 ans.
Waaw, nga yàq dundam, mu dem fu mu mën a nekk tamit xolam du neex. Da ngay gis ay day ngay gis sëy yoo xamante ni yu bari ñooñu ñoo ngi fay toog, toogewuñ fa bànneex. Te sëy mbëggeel la. Dañuy toog rek ngir waxu kilifa. Te am na ci ñoo xamante ni dem na ba leen di jaral ñuy dem di sëriñtu seen doom pour ñu bàyyi ko. Gis naa ñoo xam dañuy dëddale seen doom. Dañ koy dëddale ngir lan? Bëgguñu sëy ak géwél bii. Ngir lan? Bëgguñu sëy ak tëgg bii wala lawba bi. Te ñooñu ñu boo xoolee sax ñoo la gën.
Léeg-léeg sax ñu ne la da ngaa tuuti bët.
Waaw.
Da ngaa war a mel ni sa ndey. Te moom leer na ma ni sax xëy na dem affaire yi demeewul noonu. Mais da ngaa war a dijj bët parce que diw mii doole doom diw mee ak diw mee fa ñu teg seen bët, foofu nga war a teg seen bët.
Te tey jii bu fekkonte ni yaay ji koy bañ day gis tubaab comme ni ko kii waxee sànq, jógee fee indi ko xaalis bu bari, mu ne tekki na, xoolal sama doom fi mu dugg, kii nangam lu ne ñu defal ko ko, ah, te bàyyi xeetam, te kooku du jullit. Bu ñëwee am na ci ñoo xam dañ leen di nax naan leen seen doom kii jullit la, fekk na du jullit de. Day ñëw ndax xaalisam, xoolatuñ ci moom dara, moom nañ ko may seen doom, seen famille tekki. Nga bàyyi ki nga xamante ni yéen a bokk Seydina Muhammad, nga ne doo ko may sa doom. Loolu lan moo ko gën a ñaaw ci parents yi def loolu? Loolu lu ñaaw la.
Ñaaw la. Kon Marie dina ko rafetal, ndax bu ñu fekkee ni dañuy wax bay wax naan xëy na di nga jël sa doom may ko ku dul jullit, foofu dafay nekk benn affaire bu taxaw seetlu bu yem a yem, ndax xëy na loolu ñoom Marie du ñu beddi loolu, donte ñoom aussi dafa am seen benn diine, am nañ seen i, xaw ma nuñ koy mën a waxee, seen i principe. Yéen da ngeen def loolu, da ngeen di beddante yi ni mel yooyu, da ngeen koy def yéen?
Merci Davida, mais balaa maa ñëw ci sa question bi, daa am lenn lu tuuti lu ma bëggoon préciser lu oustaz wax. Oustaz, ci say kàddu da nga ne jigéen ñi gëmuñu dara.
Majeure partie.
Non, yaa ngi door a préciser.
Ah waaw.
Da nga ne jigéen ñi gëmuñu dara. Ma bëgg la xamal benn affaire. Gis nga, waajur yi dañu am responsabilité bu mag ci seeni doom. Donc waajur moom mooy teg doomam ci yoon. Yaa ngi comprendre? Boo amee sa doom bu jigéen, yar ko, xamal ko kan mooy Yàlla. Am na yoo xamante ne du ci dugg, du ci wax.
Ñaf.
Ah, léegi ma ñëw ci yow.
Waaw.
Ci domaine diine bi, je pense que da nga ne ndax dinañ beddi. J'ai pas bien compris ta question, boo ma mënee.
Ma leeral la.
Leeral.
Xam nga dañuy wax ñun si suñu diine bi. Comme ñu ñuy waaw ñun nu ñu koy kiiwee léeg-léeg naan kii géwël ak soose laak balante. Yéen également da ngeen koy faral di def ci yéen wala di?
Ndax ci suñu diine dañuy wax kii, ñun suñu diine dañ jàpp ne képp ki nga xamante ne Yàlla sàkk na ko, te d'ailleurs nit ki duñ ko xool maanaam yow séeréer nga wala joolaa nga wala lii nga, dañ lay considérer comme nous-mêmes, parce que la parole de Dieu daf ñoo ne aime ton prochain comme toi-même. Et buñ la ne bëggal keneen ki comme yow ni nga bëggee sa bopp, boo xoolee sa bopp, yéene sa bopp lu baax, yéene sa bopp lépp loo gis ci àdduna mu baax, nga yéene ko sa bopp. Gis nga ki nekk sa prochain, maanaam ki nekk sa wet, di nga ko yéene. Amoo lenn looy xool ci moom lu bon, amoo lenn looy wax ci moom lu bon, ndax loolu du sa wareef. Danga koy xool ni kii Yàlla moo ko sàkk, te Yàlla lépp lim sàkk lu baax la. Yàlla amut lenn kenn koo xamante ne sàkk na ko ñu ne kii lu bon la parce que ci religion bi la bokk, wala kii ku bon la parce que ci ethnie bi la bokk. Yàlla képp ku mu sàkk teg ko fii, ku baax.
Ku baax la. Loolu dafa mel ne yaa ngi rejoindre li oustaz wax ni lépp daal bani aadama bi la. Tons aussi également wax na ko. Pour vous rappeler juste que ni yéen ngi seen émission Samedi soir fii ci Ndakaaru TV bi la. Tey ñu Am nag thème boo xamante ni thème d'actualité la, ndax fu mu nekk ni kër yu bari tas na, famille yu bari tas na, mais également relation yu bari yàqu na. Ndax lan? Sama doom duma ko may ñeeño bi, wala duma ko may géwél gi, wala géer gi man moo ma gën, wala yi ni mel. Te pourtant am na ñi nga xamante ni ay géwél lañ, te oto buñ ko gaaree sax seen buntu kër, sa yaay wala sa papa ñoo njëkk a daw te naa la ñaata la la may. Donc loolu gis nañ ko fi. Leneen li nga xamante ni également dama leen koy wax mooy ñu dem fi nga xamante ni moom mooy service commercial daal di ñëwaat. Man ma wax ni jamono ji ñuy wax ak yéen nag daa am ab produit bu bees takk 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 bu ñu ñëw gane si, mu tudd Sifaawu Joni Joni. Ah, Sifaawu Joni Joni nag, ci biir Joni Joni gi mooy léegi nga koy ñam, nga xam léegi résultat yi. Moo tax nag ñu ànd ceeg moom mi nga xam te mooy Maulana Cheikh Ousmane Touré, di ab Saalum Saalum Soda.
Mon frère, Sifaawu Joni Joni nag tey produit yi ñu indil tey bi, produit bi ñu indil lépp a ngi si biir. Mi ngi faj 70 maladies.
70 maladies bari na.
70 maladies. Gis nga pot bi ni mu naay see nii.
Macha Allah.
Mais li muy faj moo bari.
Macha Allah.
Gis nga ni mu toll nii.
Waaw.
Li muy faj a bari.
Ma nga ko jaratul wër ba sonn, jaratul toog bay jaaxle, ndax Angela Business, yow mi bëgg lépp luy xeetu ginaar ak ginaar gum ci mënti doon, Angela Business indil na leen ginaar yu ama am solo, ginaar yoo xamante ni ci prix yu abordable, ginaar yoo xamante ni ay poulet de chair la. Angela Business da yemu ca, ndaxte yéen góor ñi ba tey daal dina leen ci bàyyi xel. Moo tax lépp luy xeetu habillement ci yére yu rafet, man de Davida xam naa ko, ndax Angela Business daal nee na ma Davida yi ñaw yu rafet, góor ñi rek a ko tax a jóg. Ma ne ko fa nga yem, mu ne ma déedéet, yow mi bëgg kër mbaa nga bëgg terrain mbaa sax nga ut appartement ba ci néeg, lu mu ci mënti doon daal, Angela Business mooy bu baax bi. Ñaf jëlal numéro bi muy 78 150 32 05, mbaa nga def 77 477 82 77. Angela Business daal, bi nga ñëwee la solution am ñaf.
Jërëjëf, jërëjëf waa service commercial. Ni ngeen ko gisee noonu di ay produits yu ama ama solo. Tey comme ni ñu koy waxee, c'est le Sénégal qui gagne. Donc képp koo xamante ne rek wax nga am nga ay produits, mën nga ko indi fii ci Ndakaaru TV, wala sax ngeen jokkoo ak ñi nga xamante ne ñoo ŋànk service commercial bi. Waaye ni ngeen ko gisee, débat baa ngi noonu. Kon nag si solution yi rek la ñuy ñëw dem. Ma laaj oustaz tey ana lan la diine indi comme solution su pëcc.
Waaw, diine moom, balaa may indi solution dinaa tontu mari bi, waaw.
Kon bismillah.
Parce que man waxuma ne jigéen ñëpp gëmuñ dara, ndax foo fekk ñu baax am na ñu bon. Waaye dama la bëgg a wax ne la minorité bi nga xam ne ñoo ci gëm li Yàlla wax ci nañ ko doxalee sëy, ñu néew la. Te usooli yoonee dañuy jàngal ne alxukmu yaduru maal illati, alxukmu lil xaalibi laa lil naadi. Bu ñuy attee dañuy seet li gën a bëri ñu attee ci, mais doo seet li gën a néew nga ciy attee. La majeure partie bi laa la wax ci xale yu jigéen ñi gëmuñ dara.
Ci xale jigéen tey.
Ci xale jigéen tey gëmuñ dara. Man Amdy Moustapha maa ko wax, loolu man la concerne. Te li ma lay wax xam naa ko, si réew mi laa juddoo, fii laa màggee, fii laa jàngee, kon li ma lay wax xam naa ko.
Waaye si xale jigéen ñi tey.
Beneen bi, waaw, beneen bi mooy déglu ma, solution bi nga wax ne pour moo ñu mën a dimbale ci loolu mooy ñu dellu ci li Yàlla waxoon ne wala xadd karam naa Bani aadama.
bani aadama.
Gis nga boo xamee xelaab ikramatu bi Yàlla teral gim teral doomu aadama, soo ko xamee wallaay di nga fonk doomu aadama. Parce que doomu aadama, xoolal ni ko Yàlla teralee ci lépp nag, ci tous les domaines rek, xoolal tiranga yi ko Yàlla defal. Soo xamee loolu rek nga xool ci moom, da nga xam ne yi ngay wax ni yëpp amul cosaan.
Amul cosaan.
Yow yaa koy xalaat di ko gëm sa bopp. Yow tëgg lan la? Tëgg ñeeñe la, kii la rek, métier la.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Daawuda nekkul woon tëgg?
Man.
Yonent Yàlla Daawuda Alayhi salaam, yonentu boobu.
Ah, Daawuda. Davida bi la.
Wa Yàlla ne wa alanna lahul hadida. Yàlla moo ko mayoon ci kattanam, da daan jël weñ gu ñuul, da koy def nii rek mu leemu sans mu dugal ko ci safara. Kooku tëgg la woon, tëgg moo doon métier am. Kon yooyu ay métier la, nekkul loo xam ne ni lu ñu war a jël di ko gëm di ko def suñ bopp yi. Xam nga nit, gis nga nit, lépp loo gëm rek Yàlla da lay fekk si loolu. Gis nga boo gëmee ne yére tëgg bi su ma ko solee mu umma, boo koy sol mu lay um, parce que yaa ko gëm. Soo gëmee ne tëgg bi su ma léttee mu um, bu la léttee 100 francs sax doo ko am, parce que yow loolu nga gëm.
Moom nga gëm.
Parce que Yàlla dafay fekk si doomu aadama bi ci ngëm-ngëmam. Moo tax nit ki war na fexe am tawhid. Xam nga tawhid? Tawhid mooy nga gëm Yàlla, wéetal ko, nga xam ne lépp lu am ba kullu seen yejiri Jaraabil xadru, mooy lu am rek nga gëm ne Yàlla lii moo ko dogaloon.
Nga delloo ko.
Soo gëmee loolu rek da ngay daldi noppalu. Te loolu yëpp li ko waral mooy ñun africains yi ñoo gëmul suñ bopp.
Te bañ a gëm
Loolu yëpp mooy li may wax naan dañuy wax naan nit ku weex yi dafa xeeb nit ku ñuul nangam nag, mais ñun suñ biir dañoo xeebante.
Dañoo xewante.
Dañoo xeebante. Xam nga li ma lay wax tey, boo amul dara tekkiwoo fi dara.
Dëgg la.
Loo wax ñu ne du dëgg. Waaye boo amee xaalis loo mën a def ñu rafetal. Non, moom am ku baax la de. Pourtant Ma jox la exemple tey ci misaal.
Xaar la.
Borom xaalis bi su génnoon tey di dox ci mbedd mi dajeeg benn xale, fob ko, ñu ne ah moom de ni mu baaxee ak am yëg ak bëgg xale, fu mu romb nuyu.
Waaye pauvre bi boo ko defee ñu ne kii dafa soof nag. Waaw.
War a dem liggéey.
Waaw, war a dem liggéey, topp xale yi. Bu nuyoo ñu ne kii dafa waay, dafa bëgg nuyoo. Kon nooy def ba mucc? Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Loolu noonu.
Waaw.
Moom dina ma wax lu ñuy def. Tons, solution yi lan la ñuy def?
Waaw, solution yi mooy comme ni ko Saas waxee, gis nga Davida, gis nga adduna bi moo nekk loo xamante ni tey jii.
Waaw, teel sa micro bi, Tons.
Ñun ñoo war a seetal suñu bopp.
Waaw.
Ci suñuy doxalin ak suñuy jëf. Parce que tey jii ni ko imam waxee rek, gis nga, te tamit parents yi ñu bàyyi seeni doom ñu sëy. Parce que tey da ngay gis ku maye doomam, topp ko ba ci biir néegam, néeg bi muy sëy.
Waaw, mais xale yi tamit faaw nga leen topp sëy, xale moom faaw nga topp ko.
Non, gis nga Davida, dama lay xamal leen ne, gis nga, naa la xamal leen tey. Gis nga ñaar ñu bëggante, fekke woo, ñu dem ba sëy, boo leen bàyyee rek ñoom ñaar.
Waaw, mais
ku ci nekk, ku ci nekk comprendre.
Sa wax day tas.
Davida, maa ngi téye micro bi.
Non, micro bi da nga koy téye balaa wax day tas. Li nga wax daa am solo quoi.
Waaw, mais moo tax nga war a bàyyi ma wax.
Moo tax nga war a téye micro bi.
Non, bàyyi ma wax rek.
Waaw, bismillah.
Tey jii ñaar ñu bëggante tey.
Waaw.
Bu ñu demee ba nekk seen biir néegu sëy.
Waaw.
Ñoom ñaar kase.
Doo ma ko jàppal micro bi mu wax.
Davida.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar kase. Bu ñu leen bàyyee, problème du am. Mais tey jii da ngay gis tey jii ku maye doomam.
Mu jege quoi.
Da ngay gis tey jii ku maye doomam di ko topp, mbaa yaa ngi lekk, mbaa yaa ngi naan. Mais yow ki ngay may sa doom, xam nga ko? Nit xanaa nit ki doful tey jii jël koo xamante ne nii xamu ko, xamaanu ko, may ko doomam.
Tons, yow ñaata yoon nga doon dóor sama yumpaañ?
Non, man Non, man nag du ma dóor jigéen.
Bu ñu koy may xalaatu.
Loolu moom Yàlla na ma ci Yàlla musal.
Ah, ma koy dégg.
Tout sauf ça. Non, tout sauf ça, man du ma dóor jigéen.
Ah, d'accord.
Waaw, man moom bu góor ñëpp meloon ne man. Non, nice, t'inquiète. Ndax man, waaw, yow xam nga ma sax yow.
Waaw. Man daal dóor naa koy dégg muy jooy.
gis nga, Gis nga àdduna.
Waaw.
Nañu xam ne ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Te Yàlla moo ñu wàcce.
Bani aadama bi daal.
Pour ñu jaamu ko. Pour ñu gëm ko.
Macha Allah.
Doomu aadama nag mënoo ne da ngaa gëm Yàlla ba pare, yow bañ a gëm li Yàlla bind. Mënul nekk. Davida.
Li mën a nekk nga jaar fa joxe ko muy solution lan la?
Davida, man de damay ne nit ki moom boo ko xoolee ni sa bopp rek, am na yenn yoo xamante ne doo ko wax ci moom lu ñaaw.
Macha Allah.
Ndax képp kuy dund rek bëgg nga ñuy wax ci sa ginnaaw.
Mari, da ngaa dooj. Da ngaa dooj. Gis nga ni ngay waxee nii, da ngaa dooj. Waaw, bismillah.
Bëgg nga ñuy wax ci yow lu rafet. Donc nit ki boo ko xoolee ni sa doom, kenn ki nga xoolee ko ni sa rakk, keneen ki nga xoolee ko ni sa mag, kenn ki nga xoolee ko, voilà, ni sa papa wala ni sa yaay. Donc leer na ma ne doo yëkkati lu bon di ko teg ci deram. Ay wàllum xeet nag, ki géwél la wala ki géer la, amut fenn foo xamante ne bind nañ ko fa. Te ñun ñëpp ñoo yam ci Yàlla.
Kon ñëpp a yem si Yàlla daal, yow loolu nga jàpp?
Ñëpp ñoo yem ci Yàlla. Te ëllëg yoo ma xiyaam dama koy wax. Duñ ne rang wu, voilà, rang wu géer yaa ngi nii, rang wu géwél yaa ngi nii, Rang wu jullit yaa ngi nii, rang wu chrétien yaa ngi nii.
kenn du wax loolu daal.
Xam nga lu am solo, Davida, nga gëm Yàlla, xam tamit kan mooy Yàlla, te tamit di ko jaamu ni mu waroo. Gis nga booy jaamu Yàlla ni mu waree, xam tamit kii nga xamante ne moo la sàkk, sàkk sa morom. Am na yenn loo xamante ne doo ko xool ci sa morom ba koy tere sa doom. Sëy nag dafa nekk loo xamante ne yombut. Donc surtout ci suñu société bi. Maa ngi encouragé ñëpp ñi nga xamante ne franchement dañuy subir situation bu mel noonu. Ne leen jàpp leen, Yàlla baax na.
Boo jàppaale foofu noonu sax nga tàgguwaale dina baax.
Ma leen di jox dig daje rek, donc samedi bii di ñëwaat, leer na ma ne ak beneen i thème day gën a neex. En tout cas yéen lay safoo, yéenay sama suukar, donc yéenay tax ñiy góorgóorlu di dem à l'avant.
Te gars yi sax nee nañ les sommes fan yi, ma ne ko nag tuuti décalage moo xawoon na am tuuti emploi du temps yi, mais di nga ñëwaat en force.
Non, damay ñëwaat, yéen laa fi nekkal, donc yéen a may tax a jóg.
Ak sa sourire bu rafet, nee nañ ma Davida kooku ni muy sourire, bu koy sourire rek mooy loolu. Moussa Bali, def naa dégg nga li fi gars yi wax.
Dëgg la.
Solution yi rek après nga jaar fa tàggoo.
Xam nga lan laay joxe comme solution, comme maanaam parents yi laay waxee rek, comme sama moroomu jigéen ñi nekk yaay. Tey boo gisee sa doom ku mu bëgg, bàyyi koog moom, bu demee lu mu fa mën a gis da koy muñ. Boo gisee tas yi di bari léegi, dañ leen di forcer di leen may ñoo xam ne bëgguñu ko ndax xeet. Xeet yi mooy bari sëy tas yi.
Yow tey bu kenn doon ñëw nii, doon seet si, doon la bëgg say doom ak yooyu noonu, nu muy demee?
Sama doom ku ko bëgg.
Waaw.
Am nga diine.
Waaw.
Am nga Am nga diine, am nga lislaam.
X jëlal, am nga diine, waaw. Kon X génn nañ ko, waaw. Ajuma.
Nangu ngaa liggéey.
Ajuma nangu na liggéey, waaw.
Ah.
Waaw.
Nangu yërëm nga jigéen.
Fallou, génn nga bokk, waaw.
Ma may la sama doom.
Waaw.
Ak xeet goo mën a doon. Waaw. Waaye nag boo gisee nga forcé may sa doom ni ko doo sëy ak géwél, doo sëy ak lawbe, doo sëy ak ñeeño, ndax lan? Xeet gi. Mu bëgganteeg nit ñaata at, nga may ko keneen koo xam ne bëgg ko, sëy bi du yàgg, ndax mbëggeel du fa nekk, te lalu sëy dafa xat. Ku koo bëggul xaju ci.
Macha Allah.
Il faut nga bëgganteeg nit ki nekk ak moom, même bu amul dara, yow da ngay belli de.
Bu amul dara.
Da ngay belli yow. Waaw, mais bu la yéegalee.
Waaye nag parfois nag nga am ci jëkkër ju yambar.
Waaw, mais bëgg nga ko.
Ay jibi yooyu.
Non, yow yaa ko bëgg. Yaa ko choisir, bëgg ko. Loo fa mën a dund, da nga koy muñ. Dund, waaw, da nga koo bëgg. Bu la doy dóor sax, da nga koy muñ, ndax yaa ko bëgg. Mais bu la sa yaay teree ni la demal sëy ak sa doomu ndijaay diw wala sa doomu bàjjen diw, sëy ba du yàgg, du neex, lor nga sa doom, bu demee du fa toog. Kon boog sama mbokku jigéen, nañ góorgóorlu ci seeni doom bu baax a baax.
Macha Allah.
Kuñ bëgg may ko.
En tout cas ñun mbégte la ñu am, kontaan dalal la. Di wax nag nga jaar fa ziar sa ñëpp li nga bëgg a ziar.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen nuyu ñu ma bokkal plateau bi.
Ak monsieur.
Waaw, di nuyu monsieur Diop, Habib bu Aly Ngouille Ndiaye. Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, am nañ doomu Nguy Ndiaye.
Mu ngi noonu, waaw, mu ngi noonu ak Soda Pape. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu nag waa Takkusaanu Jeeg ji, sama émission yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di ziar ñëpp.
Jeeg ji moom nañ ma préparé.
Waaw, du yomb, waaw, incha Allah, merci beaucoup.
Jeeg ji moom tarkal faaw ma jàkkaarloo ak
Noonu la, kontaan naa bu baax bokk ak yéen Merci beaucoup.
tamit lañ doon am jàkkaarloo ak yow. Di lay wax naan tailleur bi ne ko Davida nee na mi ngi ñëw.
Waaw, dina ñëw, dina la defaral bu baax, incha Allah.
Oustaz, looy tàggoo yow?
Merci.
Li may tàggoo mooy comme sànq li ñu doon wax rek, maanaam nit moom kenn waru koo xeeb, parce que Yàlla mi bind nit moom, soo xamoon li mu jublu ci nit doo ko xeeb. Waaye loolu yëpp nit moo xamul boppam rek. Xam nga sànq kii wax na ko, man xarafa nafsahu xarafa rabbahu. Xam Yàlla gi ngay dégg nit ñi di wax yëpp mooy xam sa bopp rek. Gis nga nit boo xamee sa bopp dëgg-dëgg, wallahi doo gis doomu aadama di ko xeeb, parce que bëri na koy gis di ko xeeb, di ko doyadal, amaana moo la gën fuuf fa Yàlla. Amaana poids bi muy peese ci Yàlla sax, yow genn wàll genn wàll seen askan yëpp boo leen boolantee moom matoo ko. Waaye dañ ñu ngi rafetlu émission bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek, Yàlla na dugg ci nopp yi, jaar ci xol yi, mu nekk li ñuy jëriñoo, mu nekk lu ñuy nettali itam ci nettali bi gën a rafet. Waaxiru dawaan an alhamdulillahi rabbil.
Mbégte la woon ñu jàkkaarloo ak yow tamit. Tons, yow def naa nuyoo nga ba pare yow, parce que wala sama yumpaañ nga bëgg a nuyu rek, nuyu tàggoo la nga nuyoo.
Non, man moom li may daanalee mooy
Daaneloo de, Tons, da ngay tàggoo.
Nañu delloo suñu xel ci Yàlla te gëm suñu borom, xam ne moo fi ne. Waaw, ñu xam ne gis nga adduna bi ni amul ay géwél, amul ay ñeeño, amul ay tëgg, amul dara. Gis nga koo gis mu mën a yor sa doom, mun ko suturaal. Man de man am naa ay doom yu jigéen, mais su ma gisee tey jii ku leen mën a yor, koo xamante ne nii biir na ma ne am na diine, am na lislaam, wallahi azim ma may leen. Non, yow moom wóolu ma la ci. Waaw.
Man ñi ma wóoloo mooy ñi ma doon jàkkaar lool, ñi nga xamante ni rek ñoom mën nañ ma may seen doom. Yéen a may gis, maa leen di gis. Man it ma jaar fa sant Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Mohamed, gërëm samay wayjur, waaye tamit di ziar ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sama ginnaaw, di équipe technique bi yëpp yëpp yëpp. Waaye tamit sama directrice bu ñaaw boobu, doomu Aly Ngouille Ndiaye, Soda Lay, nee naa ko yow moom yaag première dame kenn du dugg seen diggante, ndax lundi la ak mardi benn bés doxu ci. Waaye tamit X ni mu koy bëggee ñu ko koy waxee, X ak Jum Pro, maa ngi leen di béggee bu wér a wér. Jibi na yëngu bu baax yow tamit say côté. Ah Fallou, maa ngi lay ziar, di ziar Fat Bintou sama assistante bi. Maa ngi leen di joxaat dig daje ci beneen thème ci seen émission bi nga xam te mooy samedi soir. D'ici là, portez-vous bien. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, chers téléspectateurs Dakar TV, bienvenue dans votre premier numéro de votre émission Samedi soir.